Ginnaaw nuyoo yi mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaar yi fii ci télévision Time for Africa. Dañ koy doore ak 172 député moomee lañ wax ne ñooñu ñooy nekk ci Assemblée nationale ginnaaw bu ñu paree élection législative yi. Nombre bi nag sénégalais joxe nañ ci seen xalaat. Opération de sécurisation bu ñu amal fële ca Casamance, armée sénégalaise daan na tegaat loxo beneen base militaire boo xamante ne chef bi mu ngi wuyoo ci César Atoute Badiate. Xibaar yi di ngeen ko dégg fii ci journal bi. Weeru koor nekk weer boo xamante ni ñu bëri ci ñi jaaykatu ndékki nag seen chiffre d'affaires dafay wàcc, ndax ñuy bëri ci askan wi dañu daal di woor nag. Waaye fii ci cité kër googi nag ñi fi nekk nee na nag seen heure liggéey changé wu la benn yoon. Xibaaru bitim réew ak xibaaru tàggat yaram moom la ñu jeexalee mbokk yi, léegi-léegi ma dikk ñu faram fàcce. Dal leen jàmm mbokk yi ci xibaar yi. Dañ koy dooree ak université yu bees ak ay IGEP di école de formation yoo xamante ne njiital réew mi Macky Sall moom moo ko daal di xam ne dinañ ko daal di sampal ci yenn région yi. Moom président Macky Sall mi ngi koy xam ne ci ndaje bu mu amoon ak ñi nga xamante ne mooy kuréel gi ëmb wàllum yorum université fii ci Sénégal. Ci ndaje boobee nag moment yo boo xamante ne jot nañ ci waxtaan ci lu bëri loo xamante ne ci ana naka la ñuy def rek ngir daal di ñoŋalaat wàllum njàng fii ci Sénégal. Junjoon naa leen ko ci bopp xibaar yi, lu toll si 172 doomu aadama, maanaam ay député, ñoom ña ñoo war a nekk ci Assemblée nationale ginnaaw bi nga xamante ne pare nañu ci élection législative yi. Lim boobee nag Sénégal yi joxe nañ ci seen xalaat. La ñu gis rek ñoom nee na lim bu bari soxalu leen, ñoom lu ñu bëgg rek mooy ay député yoo xamante ne rek dañuy liggéeyal wala indil njëriñ askanu Sénégal. Reportage Barthélémy Coly.
Assemblée nationale Sénégal day yokk député de 165 à 172 ci prochaine élection législative yi 31 juillet bi 2022 bi di ñëw. Augmentation bi nag am na ay askan yoo xam ne ñoom gisuñu ci ay intérêt.
Pas l'intérêt d'augmenter.
Gisuma intérêt ngir ñu yokk nombre député yi, te député yi defuñu seeni liggéey nu mu waree. Balaa ñu xalaat di leen yokk, bu fekkee liggéey nañu ngir baykat yi, lu bari des na.
Si loolu quantité bi ak seet nit ki daf maa ne yóbbu ko assemblée du loolu moo gën a am solo, mais li gën a am solo mooy compétence bi ak mérite bi la ñu war a xool.
Pas la quantité, c'est surtout la qualité, c'est-à-dire de choisir les bonnes personnes, de définir ce qu'on appelle des termes de référence basés sur l'objectivité, c'est-à-dire pas regarder la tête de la personne, mais surtout la qualité et la capacité de la personne à défendre soit la, c'est pas si c'est la circonscription.
War nañu di xool quantité bi, waaye dañoo war a xool ci qualité bi. Dañoo war a tamit choisir ay nit yoo xam ne dañoo am ay objectivité, te tamit waruñu di xool bopp nit ki wala dafa bokk ci parti bi wala bokkul, mais ci qualité bi ak capacité bi bu mu am pour défendre intérêt réew mi. Citoyens yi ñoom jàpp nañ ne assemblée bi du ay nit yi compétent ñoom ñoo fa war a nekk, waaye agriculture yi ñu war nañ ci am seen droit, wala bokk nañu bañ a di yóbbu ay nit yoo xam ne mën na taal assemblée bi.
Au lieu de penser maintenant aux gens de la haute classe, il fallait maintenant penser aux gens de la basse classe, de la moyenne classe, c'est-à-dire les cultivateurs.
Assemblée bi warul nekk tamit ay nit yi yoo xam ne classe supérieure ñoo fa nekk.
Pourquoi maintenant les gens qui sont,
Dafa war a tamit ay am ñoo xam ne ay cultivateur lañu, ay
comment dire encore, qui dirigent les cultivateurs. Pourquoi?
Les pas les desiderata, maintenant les aspirations de ce groupe de personnes que vous représentez au niveau de l'Assemblée.
élevage lañu, wala ñoo xam ne mën nañu représenter tamit réew mi ci assemblée, ñu am capacité pour exprimer seen aspiration peuple bi wala groupe bu ñuy défendre, wala ñu bokk bañ a choisir ay nit yoo xam ne dañuy ñëw assemblée pour taal assemblée.
Et que ça ne soit pas aussi qu'on ne choisisse pas des personnes qui vont là-bas pour transformer l'hémicycle en champ de bataille.
Yokk nombre député yi baax na, waaye li gën a am solo du nombre bi, mais qualité bi ak capacité ngir défendre intérêt peuple sa réew moo gën a baax.
Ginnaaw kàddu askan wi daal nañ taataan suñu micro kenn koo xam ne rek ab politologue la, maanaam xelam màcc na ci wàllum politique, de Mamadou Albert Sy. Moom nag nee na yokkuteem député yi nag dafay gën a yokk budget bi nga xamante ne rek moom la état di def ci Assemblée nationale. Ñu teewlu ay kàddoom ginnaaw ba mu jokkoo ak Ousmane Niang.
Léegi fu ñu toll nii, ñu ngi wax ni que nombre de députés dina yokk. Bon, lu wóor bu wóor mooy que Kër Massar nekk na département, donc su nekkee département, Kër Massar dina am député. Donc loolu soo moytul daal, nombre bi moom dina yokk. Wante est-ce que sénégalais dinañu ànd ci ñuy yokk de nombre de députés bi? Loolu en général sénégalais yi bëgguñu ñuy yokk nombre de députés yi, bëgguñu aussi ñu leen di foye que ay électeurs lañu, que ay responsables lañu. Bëgguñu gouvernement bu ñëw rek bëgg a changer, yokk nombre de députés. Mën na aussi yàq deru Assemblée nationale. Bon, nit ñi Soo xoolee Assemblée nationale, ni ñu koy gisee, lu ñuy wax toujours que assemblée bi assemblée ku président la, majorité bi moo contrôlé Assemblée nationale. Loolu aussi man am na lu muy yàq ci deru image assemblée, dina yàq soo moytu.
Ginnaaw loi bu ñu doon voté niki démb fële ca Assemblée nationale bu soxal numéro 22 200 2021, mu daal di bootu ci wàllum code de la route nag, jëwriñ bu ñu denk wàllum transport terrestre di Mansour Faye nag daal na yëkkati ay kàddu jëmale ko ci lu soxal wàllum permis à point. Ci naka noonu ñu bëri ci ay député nag yii nañ ci yàbbi. Ñu teewlu Mansour Faye.
Et comme vous le savez, la loi, elle est générale.
Faaw ngeen xam ne loi bi lu yaatu la.
Les questions relatives à la mise en œuvre donc du permis à point, ces questions-là donc seront réglées par des décrets discutés avec les acteurs.
Ci loolu nag faaw ngeen xam ne liñ ci war a laaj ci question yooyu nga xam dañ ko war a récréer, ab décret lay doon ak tamit loo xam te dañ ciy waxtaan ak ñi ko jiite.
Et le processus sera opérationnel, mis en œuvre d'ici 3 ans tout au plus, d'autant plus qu'il y a certaines étapes qui ont déjà démarré avec les permis donc biométriques qui sont disponibles.
Processus boobu sax dina opérationnel te dinañ ko def moom yàpp yëpp ni fi lekk 3 at. Ci loolu tamit lu ñu bëri ci ay étapes commencé nañ ko fi mu toll nii, ak tamit lu ci jëm ci wàllu permis biométrie yi nga xamante ne fi mu toll nii mën na yemb.
La concertation.
Wàllum yoon la ñu daal di addu ci journal bi. Procès bi soxal wàllum ñetti activistes yi di Kilifa Simon Kouka ak Thierno Ahmadou Diallo, tey jii dañ ko waroon a amal niki démb fële ca tribunal correctionnel bu Ndakaaru nag, ginnaaw bu ñu leen toppee ci wàllum trafic présumé ak wàllum visa, dañ ko mujj ajandi ba 2 fan ci weeru juin bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Li ko waral mooy ñett ñoo ñi nga xamante ne activiste te jamono ji ñu ngi nekk ci à liberté provisoire, ñoo teewul fële ca tribunal. Ñu leen di fàttali ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di toppee ci wàllum njuuj njaaj, association de malfaiteurs, corruption, tentative de faux documents administratifs. Beneen xibaar dukkee ci wàllum ANACIM di Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie. Ñoom nag ñi ngi xamle benn nouvelle bu jógee ñu jaarale ko ci wàllum communiqué, di xamle rek ne fii 12 fan ci weer bi ñu nekk nag dëkk bi dina tàngaloo, rawatina fële ca Matam ak ca Tambacounda. Loolee nag nii na coppite changement climatique boobu dina indi ay jafe-jafe, bokk na ci mun na indi wàllum coono waaye déshydratation, rawatina ay crampe. Mi ngi ñaax nag askan wi nga xam ne ñoo dëkkee fële ca Matam ak Tambacounda ñu fexe di naan ndox mu bëri, waaye tamit ñu fexe rek bu naaj bi tàngee ñu nekk ci garab yi nga xam ne am na kër, boole ci foo xamante ne dafa sedd. Waaye nag ci symptômes yi nga xam ne jot nañ ko filim, képp koo xam ne am nga ko te mu continuer di law, nañu fexe daal ba gisante ab docteur. Ñu wutali ca Casamance ak sécurisation bi nga xamante ne armée sénégalaise ñu ngi koy fay amal ginnaaw ba ñu daal di jëlee li nga xamante mooy base rebelle ki nga xam ne mooy Salif Sadio. Daal nañ tegaat loxo beneen base rebelle boo xamante ne César Atoute Badiate moo ko jiite foofee ca Nord Sindian te benn zone bu Jibi Jon moom foofee sax dañ daal reporté woon ki nga xam ne rek mooy Salif Sadio ngir ay reer. Ñu teewlu kàddu yi ak Adama Faye.
Chef rebelle bi di César Atoute Badiate mi ngi ci guddi yu lëndëm. Moom mile nga xam ni yoon mi ngi koy topp faatuk ba fa bayot gi nga xam ne ay nit yu bari ñoo fa ñàkkoon seeni bakken. Soo moytuwul sax dañu ko tëj ngiru dundam. Ginnaaw loolu démb ay basam sa bëgg ganaar Sindia, soldat bi dañ ko teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi Sud Quotidien mi xamal ne ni ñu def Salif Sadio lañ ko def ci dëkk bi Djibidione. Cong gi mi ngi am nag sa dëkk biñ naan Ñambalong te lieutenant bi di Ebou Ngacha nekk itam jegeñaale César Atoute Badiate. Gox bi ñu naan Adja Jam tamit armée bi teg na ko loxo. Armée sénégalaise di xamal ni xeex bi mi ngi door démb ci dëkk yi di Massatra, surtout kenn ak Madia Jam. Moo tax sax jamono ji jigéen ak ndaw ñi kenn ñemeetul doxantu ci école yi itam teg nañ ko. Kon li nu mel nag am ginnaaw 9 base Salif Sadio ñi nga xamante ni soldaar si teg nañ ko loxo. Fu ñu toll nii nag yeneen base yu César Atoute Badiate yépp la armée bi bëgg teg loxo. Salif Sadio sax ci suñuy xibaar ne ñu ngi koy dégg ci gox buñ naan Djibidione.
Jërëjëf Adama Faye. Ñu wax ci wàllum weeru koor. Xam ngeen ne weer la boo xamante ne nag nit ñi dañ ciy woor, ñu bëri ci jaaykat yi nag seen chiffre d'affaires daf di wàcc. Fii ci cité kër góor gi nag ñu jot a taataan na suñu micro, ñu nekk ay ñoo xam ne dañuy jaay gargot. Ñeena nag terewul nag heure yu ñu doon tàmbali di liggéey moom la ñu liggéey ba tey jii. Reportage Souleymane Soxna.
Jamono ji ci ndorteelu weeru koor wi, jaaykat yi nekk ci gargot yi nag ñu ngi wéyal di amal seeni njaay. Kii di Mama Ndeye Ngone Njaay nag nekk benn jaaykat ci gargot yi, mu ngi xamal ne changé wuñ dara ci seen heure yi ñuy jaay, ba tax na sax ñoo ngi wéyal di jaay seeni añ.
Wooru ren bi dafa coïncide ak wooru chrétien yi, ñaari koor dañoo fekkante.
Mais am na ñoo xamante ne naturellement duñu woor. Moom boo waxee ñu ne mënuñu ko. Genre yooyu nag, comme dañu am ay clients, on est obligé, moo tax ñëw ñuy liggéey, mais clientèle avant koor, clientèle koor gi du ñu benn, wàññeeku na carrément.
Kii di Maman Odette tamit mu ngi wéyal di wax ne seen chiffre d'affaires yi ñoo ngi wéyal di wàññeeku. Li ko waral nag du lenn lu muy ñaari koor yi ñuy dajal di kooru chrétien yi ak kooru musulman yi.
Avec le Ramadan, rien ne marche.
Dara doxul ci weeru koor gi, lépp a cher. En tout cas metti na trop ci ñun jaaykat yi. Suñu chiffre d'affaires mi ngi wàcc. Ñu ngi ñaax nguur gi nag mu fexe indi ci ay saafara.
En tout cas, sincèrement, c'est dur.
Waaye nag jaaykat yi di jaay ci gargot yi ñoo ngi wéyal di wax ne ñu ngi nemmeeku ñàkk tekk seeni produit yooyu le. Loolee waral nag ñu lancé benn appel autorité yi ngir ñu jàppale leen bu baax a baax.
Lu ma si jaaxal mooy chaque fois nga dégg ñu ne wàññi nañ denrée, te commerçant yi ñoom nee la ñuy jëndee ak prix bañ joxe am bokkuñu sax.
Ñii di jaay ci gargot yi jamonoy weeru koor yi ñu ngi wéyal di continuer seeni heure bi ñuy liggéey ginnaaw bu ñu nemmeekoo ñàkk teeg seeni produit yi jamono ji ci Sénégal. Ñooñu nag ñu ngi ñaax nguur gi ñu jàppale leen ba wàññi seeni produit yooyu.
Jërëjëf Souleymane Soxna. Ñu àddu wax ci xibaaru bitim réew, dañ koy dooree fële ca Mali ak journaliste français bii di Olivier Dubois. Moom nag feeñaat na ci ab vidéo bu ndaw niki démb. Ñi di États-Unis nag nee na pare nañ ngir décaisser lu toll ci 1,79 milliard ci suñu koppar ngir jàppale Afrique ci xiif bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii. Fële nag ca Ukraine, attaque bu métti moo fa am ba 39 doomu aadama ñàkk fi seen bakkan. Àlla ci am ngir ay leeral.
Lu toll ci at ginnaaw bi nga xamante ne way taskatu xabaar bi ñu gën koo xam ci Olivier Dubois jàpp nañ ko fële ca Mali, ñu jàpp ko ci otage ginnaaw bi nga xamante ne nag journaliste boobu génnoon na def ab vidéo di wax ne moom moo ngi dund, di wax sax famem ñu dalal seen xel. Tey defaat nañ beneen vidéo muy xam ne mi ngi ci loxo yi ñoo xam te ñu tuddee jim te ñi ko jiite di ab organisation boo xam te ñoom la ñuy wax organisation islamique, te tamit ñu lëkkaloog ñii di Al-Qaïda. Famem nag bu ñu gisee jàppale nañ ko, ñi ngi koy envoyé ab message di ko xamante ne lépp lu mënti am dina jeex ba nga mën a retrouver waat ci ñoom. Ñoo ngi yaakaar di am njort lu rafet. Lu toll ko 1 milliard toftal 79 ci ay euro nag la ñu dajale ngir jagleel ko li nga xamante ne moom mooy dëkk yi nekk ci Afrique te di dund lu metti jëm ci wàllu xiif. Loolu nag fii ci Amérique ñi ngi ñuy xamal ne moom tamit am na engagement ngir yokk loolu jul tolloo ko tamit 67 millions d'euros. Waaye France tamit waroon naa joxe lu tolloo ko 167 millions d'euros. Ci loolu lépp buñ ko boole day doon 240 millions ci atum 2021. Ndax xiif nag nekk na loo xamante ne lu nemmiku la ci dëkk yooyu, te tamit jëkk yooyu seen matuwaay yi ñu jël yépp terewut loolu nekk na luy yokk ba sax na mujj na juru njàqare. Moscou nag mi ngi weddi li nga xamante ne Union européenne moo ngi leen koy joxañ baaraamu tuuma. Président bi di Vladimir Zelensky nag nekk président ukrainien mi ngi ñuy xam ne nekk na ay jafe-jafe yoo xam ne am ab àpp ginnaaw bi nga xam ne am na ab attaque roquette ci àjjuma ji tombeek 8 fan ci weeru avril fële ca gaaru Kramatorsk nag indi na 39 doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan ak ñu ci jële ay gaañu gaañu. Ci loolu nag ñi nekkoon ci dëkk boobu ñi ngi ñuy xamal ne station boo dem dañ fay ran ba fees ngir génn ci dëkk boobu. Ñi tamit am nañ ay jafe-jafe sax ndax jënd essence, ndax ñi fa yor ay waruwaay ñëpp ñoo ngi solo essence ngir mën a génn ci dëkk boobu sauver seen bakkan.
Alla Thiam, ñu àddu wax ci xibaaru tàggat yaram. Délégation bu la Fédération sénégalaise bu football mu demoon nag ca Qatar daan na ñibbisi niki démb. Augustin Senghor mi jiite délégation boobee moom ak équipe am daan nañ dajal ak jëwriñ bu ñu doon dénk wàllum sport di Matar Ba. Ñi di Confédération africaine de handball nag ñoom ñu ngi lancé un appel pour ñi nga xamante ne war nañ bokkaat ci CAN bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Ngir ay leeral ñu ànd ceek Momar Seck.
Xabaaru tàggat yaram yi ak jëwriñ gi ñu dénk wàllum sport bi di Matar Ba, niki démb nag dafa dalal ñi nga xamante ni ñooy mission prospection yi ñu yónni woon foofee sa Qatar ngir nag ñi dem caytu réewum Qatar laata Sénégal di fa dem di fa amal li nga xamante ni moo di Coupe du monde bi. Ñoom nag niki démb la ñu ñibbisi. Bi ñibbisee nag, kii di jëwriñ gi di Matar Ba dalal na leen foofee sa ministère des Sports. Ginnaaw kàddu yi mu yëkkati nag, moom Matar Ba nee na nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa demoon, muy ñoom maître Augustin Senghor ak ñi mu àndal, ñoom nag indil nañ ko ay xibaar yu bare bëri yoo xamante ni dina ko teg ci table di càmbar ko. Su ko defee nag mu jël ay matuwaayam ngir nag gaynde yi mën a dem ci anam bu rafet, am tamit nekkin bu rafet foofee sa Qatar ci Coupe du monde bi nga xamante ni moom la ñuy waajal foofee sa diwaanu Doha. Beneen xibaar muy Confédération africaine de football moom mi nag rocci li nga xamante ni mooy organisation Coupe d'Afrique handball bi nga xamante ni ñaari réew yi di Maroc ak Algérie ñoom ñoo ko waroon a amal. Mu nekk nag 25eelu bi yoon. Li tax mu rocci li nu mel nag, moom nag dafa jàpp ne ñaari réew yooyu neexoowuñu ci wàllum diplomatie, dañu am xiiroo ngaayoo. Loole nag moo tax.
Nag jamono ji mu samp ndëndam nag képp koo xamante ni bëgg nga organiser li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique handball boobee, nga samp sab ndënd. Su ko defee ñuy jéem a xool nag naka la ñuy ànd ak yow ba nag lii di Coupe d'Afrique boobee mën a am nag ci atum 2022, muy 11 jàpp 22 si weerum sulet bu ñu dëgmal. Si fàttali nag réew yi nga xamante ni ñoom ñoo war a jongante ci compétition boobu bokk na si nag 14 réew. Algérie mu nga ca, Maroc mu nga ca, waaye tamit réew mi nga xamante ni moom moo di Angola, Cameroun, République démocratique du Congo, Égypte, Gabon, Sénégal, Cap-Vert, Guinée, Nigéria, Tunisie, Zambie ak Kenya.
Jërëjëf Momar Seck. Mbokk yi, lii moo nekkoon xibaar yu gënoon fës. Ñu leen di jaajëfal ci ànd beeg ci déglu bi. Ci kanam tuuti di ngeen am xibaar ci kàllaamay nasaraan, ñu ànd ceeg Momar Seck. Jërë ngeen jëf.